Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ne sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxal Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ak jullit yi, di ndokkeel bépp murit boo xam ne ñëwoon nga ci bisub Serigne Touba bi wala fa nga nekk nga ko doon dundal. Di ñaan Yàlla gàmm gi nga xam ne ni moom la ñuy waajal, sunu borom defal ñu ci tawféex ak ñaan gu nangu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di yëkkati sunu kàddu rek ci ñetti poñ yoo xam ne bëggoon nañ koo leeral mbokki taalibe yépp, di ko jaarale ci Rafah TV, di am lu nu naqari sunu biiru xol, ànd koog taalibe Serigne Touba yi, waaye ànd koog jullit yépp. Ndax Serigne Touba mii nga xam ne Omar Diagne saa su ne mi ngi yëkkati ab lu ñaaw di ko teg ci ab deram, day laal pas-pas yi murid yi, waaye mi ngi laal pas-pas yi jullit yi. Ndax Sëñ Touba lislaam a ko taxoon a ñëw. Lislaam jooju ko taxoon a ñëw nag, lislaam toolub Yàlla, toolub Yàlla boobu nag sëriñ bi bay na ci waar woo xam ne nii ba addunay tukki dootul booy. Ma bëgg a lancer un appel foofu, képp koo xam ne ab jullit nga laay wax, lii mbiru romb na mbirum murit. Ndax Omar Diagne mi yàgg naa tooñ ay tooñaange yoo xam ne ñii ñi ngi muñ seenu biirub xol, ñii dem nañ ba seenu muñukaay sës, ñu porte plainte ko ba tëjoon ko fi, mu continué waat ñëw di wax ci mbirum Sëñ Touba, tudd ci mbindam, tudd ci ab deram. Ñu bëgg koo leeral ne ko Sëriñ Touba moom dañoo jàpp ne bu fekkee nekkut ci biirub xolam, am na ñu nekk ci seeni biiri xol. Ab jullit dëgg nag, bu fekkee ab jullit ngay wuyoo, la nga war a njëkk a def mooy maandu ci pas-pasu jàmbur. Foofu nag li tax ma wax jii ma ci jiima àddu sama kàddu mooy Omar Diagne dafa bokk fu ñu nekk, te mooy liñ tuddee parti Pastef, ci noonu laa koy mën a waxe. Mu leer na ma li dal li ma dal moo dal Bassirou Diomaye Faye, te mën naa dal keneen. Mooy Omar dees ko yaakaare woon ci ab xam-xam te jegewu ko fenn fenn fenn. Ndax Omar bu amoon tuuti xam-xam dana xam ne ku mel ne Sëñ Touba mi da fee war ni ñukk bàyyi ko fi. Waaye nag gàtt xam-xam fa la tàmbale. Ku Yàlla naraweer it dala koy jaarale ci Sëñ Touba, sang bañeel feeñ fa ba ñëpp xam ne yow doo dara, tekki ko dara. Omar kon ñëpp xam nañ ne moom bis ni ko tey tekkiwul dara, ndax Sëñ Touba moom ku ko bañ rek xamal ne ku tekkee di dara la. Moo tax bi ñu ne Omar Diagne mooy wax wax ji bëgg cee boole luñ tuddee Pastef wala état du Sénégal, ma ne leen déedéet, da ngeen di juum. Kii daa yore mbonu bopp ngoo xam ne avant da koo bonoon ba noppi mu bonaale ko. Ku mel ne président Diomaye Faye nag, nga xam ne dañ ne moom moo ma nekkoon ca kaso ba. Omar ku mu wéetal mën naa yéesam nopp, ndax aw làmmiñam ñaaw na, ay waxam rafetut, te waxam ji boo ko teewloo mën naa jub ci yow ba nga yaakaar ne dëgg dëgg la. Li tax ñuy wax nii nag mooy dégg, heureusement gis nañ suñu yenn ci kilifa génn wax. Gis nga ñun murit suñuy responsabilité war nañ ko téyaat bu baax. Yaakaar gi Sëñ Touba ak bëgg gi Sëñ Touba dafa mel ne léegi ci sunu làmmiñ rek lay bëgg a yem. Omar Diagne mi tëwuñu am réew ku ci nekk waroo fajal sa bopp, waaye nag bu fekkee dañ ne waroo fajal sa bopp, aw yoonay fajal mooy atte yoon wi ne état bi nañ jëlaat Omar Diagne mi tegaat ko ci aw yoon. Ndax gàcce gi bi mu ñëwee ñun ñëpp la dal, rawatina képp ku daa ànd ak Pastef dal na la. Te boo xoolee ñi ci wur di waxaat am lu leen naqari mooy ña àndoon ak Ousmane, àndoon ak Bassirou Diomaye Faye. Ku mel ne man rek, boo xoolee jamonoy élection yi ñu bëree bëri nañ dem ci vidéo yi xool, yaakaar naa kuy xam-xam ne Pastef 100% la xeexoon ci façon xeex bu ne. Loola nag lañ ci jubloon mooy jàppoon ne soppi day am, te soppi it am na, waaye nguur si moo mel yor melokaanam mu bon woo xam ne maanaam kum jëndal rek mën na la ko wàllaale. Léegi nag li ñu xalaat mooy bu fekkee président de la république dafa nekkoon ak Omar Diagne ci kaso bi, waxtaan ak moom waxtaan ay waxtaan yoo xam ne day yaakaar ne ci lu rafet dong lay dox. Dem na ba ci biir xam nañ ne dañoo tàmbale jikko ju mel ni génn. Omar Diagne nañu xam ne ab sëb dong la ci ak cin.
Ab sëb cib cin nag, bu fekkee daa nar a yàq cin la, des koy seppi sànni ko. Loolu nag état bi mooy xool jàpp njabootu sëñ Touba gi wala jàpp taalibe sëñ Touba gi mook jàpp Omar Diagne lu ko ciy gënal. Ndax wax ji nag, kuñ mën a jàpp ak kuñ mën a fonk it, yemale wuñ la ak sëñ Touba. Duñ la booleeg sëñ Touba, duñ la yemaleeg moom. La ñu man mooy danañ la gunge, danañ la jàppale ngir say wax ak say kaddu. Waaye nag boo jëlee noonu sëñ Touba teg ca kanam it, ñu bàyyi la fa ne ñukk niñ defoon ñëpp. Loolu nag samay responsabilité ci kaw, ndax ba may jàpp Ousmane di ko bëgg, di ko jàppale, élection ñëw ma dem woote ji, wut sama oto di yëpp ay nit ñuy woote ji, wax ci wax joo xam ne ni mën naa am sax sa biiri say nawle, mën naa am ñoo xam ne anduñu woon ak yow, mere la ca mere moo xam ne ñëpp xam nañ ko, fu ne nga défendre ko fa. Damaa jàpp ne lii sama sag di sag keneen koo xam ne ni àndoon naa ak ñoom mooy ku mel ne Omar Diagne mii moom baaxul ci Sénégal laa wax, waxuma ay tarixa, baaxul ci Sénégal, parce que saa su ne fitna lay ñëw indi. Te réew mi demoon nañ ba jàpp ne dal mi ngi fi tàmbali am, ndax ñii dañ koo jël ci discipline, gañe ko ci discipline. Biñ ñëwee liñ wax ci ñoom naan ay salafis la ñoo gëmuñ dara, ñu ñëw weddi loola ba mu set. Tuuma nag kuñ ko tegit war ngaa dindi tuuma ja, mooy ñoom it war nañoo teel a wax fan la ñu féetee ci position Omar Diagne mii, maanaam létti ñu ci baa ñu firi ni ñu ci. Ndax bu fekkee ma nga woy continuer di fa nekk, saa su ne ba sañoon lépp kuy wuyoo ab tarixa boo ñëwee dana la gàccal bëccëgu ndar kàmm. Heureusement mbirum état lu mel ne màggalu Touba gi nga xam ne taalibe sëñ Touba yi, buñ ne mbirum sëñ Touba rek da nga gis benn taalibe boo xam ne mën naa yëkkati 100 millions wala lu ko ëpp def ko. Ñu naan mbirum 10 millions ci lay nekk di werante, muy ba tax na muy récité. Kooku ñàkk xam sëñ Touba la. Waaye lii fiy dugg ci ay milliards, loolu état bi moom xam na lii Touba jariñ Sénégal. Kon ñoom ñoo war a njëkk a delloo njukkal Touba, rawatina kon baatub 10 millions ñu naan ña ngi koy xënti wa ci ay hôtel. Heureusement nag it ñun murid yi nañuy gën a xam li ñu Sëriñ Touba yi defal. La Sëriñ Abdoulaye waxoon ca rajo ba fële ne saa suñ waxee ne suñ sàkkoo jëm ca ñu du moyuñu ca, ñu yemale kook rajo ba ca Mali. Mbirum sëñ bi noonu la ma war a mel ci lépp. Saa suñ jubloo ci mbir ñu xañ ñu ko, ñu dem wuti ko teg ko, ndax taalibe yaa ngi fi, xol yi suñ borom tàggat na ko jaarale ko ci sëriñ bi bañ nangu lool, luñ leen tegoo ñu tagoo ko. Kon ñun suñ lépp a war a mat te am na fi. Li ci des kay mooy pëstee fu mën a jug def ko ak waye nag ci mbir moo xam ne luñ tàmbale man ko yeggale. Ndax wolof nee na saa su la bukki bu yebee mbax waxambaane sa doxin wala. Damaa jàpp ne lu ci bëree bëri lu mel nii di saa su ne ñuy jël kaddu yu mel nii di ko jaaree ci ñun la. Te loolu li ko indi mooy maanaam ñàkk nag respecté sëriñ bi, ñàkk respecté sëriñ bi. Jumaay Tuubaa ji mu tudd, loolu li ma gën a naqari bokk na ci. Waaye loolu yomb naa saafara. Omar Diagne nañu dem ca moom ne ko waaw, da nga ne maanaam wàllum ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy woowee franc-maçon yi, biir jumaa ji am na signe yoo xam ne signe franc-maçon. Li may ñaan ña nga xam ne ñoo séq jumaa ji te yore liggéey ba, nañu dem porte plainte wala ñu dem ba ca moom ne ko dañoo bëgg nga ñëw won ñu lan mooy signe franc-maçon fii ci jumaa ji. Bu fekkee nag mënu ko wone ba nga xam ne ay tuuma ak wax lu ko neex la, ñu dem porte plainte ko teg ko ci yoon. Loolu moom maa ngi koy ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji te doon kilifa yi jiite ko. Lii daa gàll seen kaw, ndax liggéeyub Seexul Xaddim bi bu dee néegub Yàlla bee ñoom lañ jox liggéey bi. Kon ñi ngi sakku ñu dem woon ne ko ñëwal won ñu fan la liggéey mbirum franc-maçon mi nekk ci jumaa ji, ndax dañ leen dañoo teg tuuma yoon wi, waaye nag buñ ko tegee ci ñoom lañ ko jaarale. Kon ñoom nañ fexe bam ñëw leeral fan la signe franc-maçon yi ne. Ñetteel ba mooy képp ku yaakaar sëñ Tuubaa na nga génn manifeste wuli naqar ko, naqarlu ko, ndax sëñ Tuubaa moom melut kenn lu dut doon jaamu bi Yàlla, di liggéey, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moom bu fekkee looloo ko nar a naqari ci ak dundam, na sóoraale ne ay magam yu ko gënoon a bañ sëñ Tuubaa ñu ngi fi, fi ñu mujjee ña ngi ca biir suuf. Mbirum sëñ bii di gën a jëm kanam. Te na xam ne lii des ci dundam, ñim génération, ñim bokkal génération ak ñim féete mag te ñuy dund ci réew mi, saa su ne ab xolam day gën a naqari, ndax saa su ne sunu borom day tàggat xoli jaam yi ñuy gën a bëgg sëñ Tuubaa, ndax tayam gune day gàccal démbam. Te Loolu mën na ci fiir ne Makkatal Mukarram gee nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam soppeem ba fa la tëdd. Saa suñuy wootee ngir defi ponk yi, kay dem day yóbbaale ay millions. Fa muy tëdd day fay lekk, lu muy def da koy fay. Kii nga xam ne nag mooy liggéeyal yonent bi, saa sooy ñëwee ci moom doo àndaale lekk goo xam ne danga naan bu may demee daa am fa may tëdd dama koy fay, la may lekk dama koy fay, déedéet. Lépp suñ borom daa nangu ay jëfam ba lépp daa yomb ci moom. Fii ku fi ñëw da ngay dem ba berndewu ba doo soxlaati dara. Loolu nag liggéey bu nangu la. Kee daa yor njëg di jaay, kii soxla njëg gi te nangu cee fay. Suñ borom fay ko, fay jox ko pay goo xam ne ni fayu ko kenn ku Yàlla bind. Yàlla nag def na sutura ci réew mi, ndax boo xoolee la ca ginnaaw la amoon ci réew mi, nga xam ne ñu tuddee tarixa yi, nga xam ne Tijaan bee Xaadir ak coow yooyu, heureusement sax fa saytaane na doon dugg, Yàlla saafara na loolu. Te loolu mooy lan? Da ngay xool ne léegi xale yaa ngi ci liggéey liggéey bu rëy ci réseaux sociaux yi. Liñ naan fi lii baax mi ngi baax, am na lii bon mi ngi bon. Waaye loolu gis naa ne tarixa yi léegi ñi ngi def ay challenge di kaf, di ree, di waxtaan. Nga gis ñu ne suñ mbokkum tijaan mi transféré nañ ko, indi ko fii ci murit gi. Murit yi def noonu, bu Tiwaawoon xewlee ñu dem, bu màggalu Tuubaa xewlee ñu ñëw. Loolu mel ne am na ay jàmbaar yu nekk yu ci nekk yoo xam ne gis ngeen dañuy indi fi ay tiranga, ñoom it ñu yóbbu foofu tiranga. Xoolal néegub Yàlla bii nga xam ne def nañ ko ci Tiwaawoon, nga xam ne kuy ab jullit te sab xol sedd war na laa neex. Sidi Hadj Malick Sy wala Serigne Babacar Sy, ñoom ñoo tax ñu def ko fa. Ñooñu buñ liggéeyulutoon dara sunu borom, sunu borom du leen fayalee. Kon réew mi amut problème. Omar Diagne ci boppam rek moo am problème, waaye réew mi moom mi ngi ci jàmm. État du Sénégal amuñ problème, Omar Diagne moo am problème. Bu mu leen yàqal seenub liggéey nag, ndax li dal Abdoulaye Wade dal Macky Sall waru leen a dal. Loolu mooy lan? Dañ na bërit yu mel nii tàmbale daw. Macky Sall da ko dal ci passeport ak ci détail ak détail, nit ñi jàpp mu andi jëf yu mel noonu, nit ñi bàyyi. Li may ñaan état du Sénégal, di ko jaarale ci président Ousmane Sonko bi nga xam ne Yàlla dañoo nattu ci moom, ba may waxtu wi muy nekk ci tumuranke, ñuy toog fii sunu néegu biir bii di xoole ba mu leer naññi. Léegi léegi sunuy ronqañ toq ci sunu dënd ngir bëgg ko te Yàlla rek tax, ngir tegoon ko ay tuuma. Te moom it mu nangoo di wax dëgg saa su ne, di xam ne lépp lu muy def sunu borom la ciy jiital. Sëñ Tuubaa nag suñu borom da koo jiital ci lii fii ci Sénégal ci ab liggéey. Kon nag maslaa bii muy defal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko def ak njabootu sëñ Tuubaa gi, bañ fi dalee toog ba léegi, saa su ne lu ñor nga gis leen ci dëkk bi ñuy wone ak bëgg. Mais no Omar Diagne mi de, li ma mën a waat ci sëñ Tuubaa, ki gën a néew doole ci Pastef, gën cee ñàkk pas-pas, moo gën a jàmbare Omar Diagne mi. Omar Diagne daal moom liñ tuddee moom daal xam naa ne liñ tuddee badu mën lépp ak badu xam lépp daal manees na ko. Moom daal lépp la xam, lu ñëw mu xam ko. Kooku nag moo tax gàllankoor yooyu it bu koy dal nii la koy dalee. Mooy comme daal yow yaa xam lépp it, da nga dem ba dugg foo xam ne xamoo ca dara, te mooy mbirum sëñ Tuubaa mi. Liñ bëgg nag mooy mbirum wax jeex, ñu dugg ci jëf. Omar Diagne dee sa war a jëflanteeg moom. Omar Diagne dee sa war a jëflanteeg moom, mu dimbale ñu, bàyyi ñu, bàyyi ñoog sëñ Tuubaa, maanu ci suñuy mbir. Bu ko defut nag, état bu Sénégal it jëlut responsabilité am, ñu jéem ko fajal suñu bopp. Ndax yoon wi amoon na luñ ko xamoon. Ak civisme nag bu tàmbalee ñëw, bu mu tax nag ñu ñuy bëgg a yab. Ndax bu dee xam-xam la doon waxee, am na ñu ko ëppale xam-xam 100 000 yoon, waaye waxewut xam-xam, ci reewande la. Kon nag day am ñu mën a tontu ak moom ci reewande, am ñoo xam ne ci teggin la ñu tam ba mu xam ne ñaar yëpp a ngi fi, benn manqué wu fi. Am na ñoo xam ne buñ leeree ne ci reewande dong li muy def ci lañ ko, am na ñu ko mën a saafara. Man nag fi may waxee mooy bu mu yàq suñu yoon wi, bu mu yàq suñu Pastef gi. Ndax am ñoo xam ne nag sëñ Touba yëmale wuñ kook dara, te maa ngi waat ci sëñ Touba ne gis naa ñu bëree bëri ñoo xam ne lii mi ngi tax ñi ngi tàmbalee naan bàyyi naa lii, noppi naa ci, génn naa ci. Loolu nag nañ ci def leçon bu rëy, nañ xool ba xam Omar la ñuy bàyyi wala Mouride la ñuy bàyyi. Loolu état bu Sénégal moo ci addu. Mooy Omar la, Omar mooy intérêt wala yoonu Murid mooy intérêt. Ndax ñun xam nañ li ñu am de. Day ne sunu Pastef saa su ne mooy tax ku ñu xamul jàpp ne xamuñ dara, waaye li ñu am xam nañu ko, xam nañ sëñ Tuubaa, xam nañ doole ji ñu am.
Ndax état bu Sénégal moo la gën a xam ne bu Touba participé wutoon, participer bii mu def, deuxième tour la jëm. Ñu jaar fañ jaaraan, mu ne ñu nekkaat ci coono. Kon nag na xam ba xam Omar lay jàpp wala ñun lay ñu jàpp wala Sénégal lay jàpp sax, ndax Omar fépp la tooñ, Omar ñëpp la tooñ. Kon nag ñi ngi yemaleen di foofu sunu kaddu, di wax ne ñi ci war a jël seeni responsabilité te ay kilifa nekk ci dëkk bi te war di wax ngir lii di saafaru, nañu jël seen responsabilité. Sëñ Touba du morom, ñun yemaliwuñu ak sëñ Touba kenn, yemaliwuñu ko kenn. Li ñuy bëgg bëgg mbirum réew mi ngir mu dox, bi ñuy jël Pastef di ànd ak moom ci waxtu woo xam ne bu dee xaalis dong nga taxoon, yaakaar naa ñëpp xam nañ ne kon demoon ci APR tane. Waxtu woo xam ne sa bakkan xajoon na ci, waxtu woo xam ne ñi ngi lay woo ngir liñ tuddee corrompu la, lépp ñu bañ ko, di xeex ba egsi fii, bañ ba liñ naan am na loo xam ne du sub cër, du sëb cër sax, muy xeexu Mbàkke bii mujj sama jëmm ja maa nga foon. Loo ne Ousmane mujj naa jaral na ma ko, damay mujj fàtte sama bopp sax ngir nit ñee ñëw naan la lii wuroo ko def, fekk man fàtte na sama, ndax tooñaa ngi dafa ëppoon te ma bëggoon réew mi dal. Ñu dem ba réew mi jàpp ne day dal, ngóor si ñëw fii bëgg a indiwaat fitna ci réew mi. Loolu waru leen ko nangu, ndax Yàlla da leen a defal xéewal gu yaatu. Fii bi ngeen ñëwee Touba, li ngeen fi tàmbalee def, ñu bëri xam nañ ne tàmbali wu fi woon a am. Gis nañ ne ndox mi ren, heureusement, yu ci bëree bëri nam doon mel melu ko. Man loolu mën naa ci seere, ndax fii bu màggal daa jub si weer weer ci la daa coupé, ñaari fan yi màggal gi sës ci la ndox coupé. Kon loolu effort la. Heureusement kon bu ñu amoon 5 at nu mu mel, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii 800 millions yi ñu jël def ko ci wér-gi-yaram gi ngir dëkk bi ñoo ngi ci wàllu màggal gi. Loolu ay taxawaay yu rafet la. Boo leen ñëwee wormaal suñu kilifa ñañ waxoon, yaakaar ne sax ñoo ëpp Pastef ak ñoo gën a baax, ngeen ñëw gën leen a mucc ayib. Boo gisee mag mu toog amul kàttan sax, nga gis président de la République jàpp ci loxoom yëkkati ko. Bu ñëwee worma jàmm am ak kilifa, mu leer na kii sa wajur la, mu ñu jox ko worma ju kawe jooju. Loolu ñëpp teg nañ seen bët, xam nañ ne kon amu leen problème, bëgg ngeen lu baax. Mais nguur si nekk seen biir nag doon ab sëb ci biirub cin, moom ngeen seppi teg na le, ndax fi ngeen position bi ngeen ko tegee moo doy war, mooy wàllum religieux. Omar Diagne moom mënut a yore loolu moom, rawatina tarixa ak li ngeen dégg mu wax ci, day mbubboo tarixa ba noppi yore ab liggéey bu kawee boo xam ne daa bëgg di yàq jaaree ko ci tarixa, naan tijaan la du tijaan. Tijaan du tooñ, tijaan dëgg du tooñ, lu rafet lay def. Te sëñ Tuubaa it fa la fa jaar na fa, ndax sëñ Tuubaa ku xam lu rafet moo la gën a xam lu rafet, ku xam lu baax moo la gën a xam lu baax. Xam ne yu mel ni mënoon naa am, looloo tax sëñ Tuubaa dafa teel a avertir, ñëw jaar ci tarixatu tijaani xaadir, doog di jël aw yoon. Mu mel ne yoon yëpp ay yoon la yoo xam ne ni ngir bëgg nit ñu ñoŋu jaar ci ku ne liñ tuddee boo doon dem Dakar jël route nationale bi ak kii jël autoroute bi, kuy gën a gaaw a yegg? Ki jël autoroute bi dana yegg lu yàgg te doo yegg, ndax fee bëri nay doo daan bëri na ay taxaw yoo xam ne ni dañ lay arrêté di la laaj. Noonu la ay tarixa mel, dañuy yeggale suñu borom. Loolu nag bu ko xamul ñun xam nañ ko, bu xamul ki ñu am ñun xam nañ ko ñu am. Sëñ Touba bu ko bëggul nekkul ci xolam, na maandu ci sëñ Touba te génn ci. Te nag murid nañ bàyyi nag wax ji nag, te bu fekkee ku yore ak reewandeem nga xam ne tegu ko ci xam-xam nii lay def, ñu tàmbalee di jëflanteeg ñoom. Kuy waxee xam-xam nag ñu tontoo la ci xam-xam, ndax benn manqué wu fi. Ñu ngi jéggule ci wàllu googu.